Ab docteur Abdourahmane Diouf Daouda, cette fois-ci aussi mooy yàgg nañu ko wax wala yàgg na sax ci kaso gi, moom kii di Badara Gadiaga. Ci xibaar nag tey, voilà, donc xam naa ñu jéem a rek jëli Thioune, parce que me signale qu'il y a du nouveau dans l'affaire Sa Wolof Ceddo bi. Thioune, maa ngi lay nuyu. Voilà, il paraît que demaat na. Xam naa rek bu disponibilité ba la ñuy jàllaat ci beneen dossier, ñu jël ko, ñu wax ñu information bi lan la exactement sur l'affaire peut-être de Sa Wolof. Voilà, Thioune tey mooy star bi. Thioune, maa ngi lay nuyu.
Est-ce que jar na?
Allo Thioune.
Commentaire ndaw xaaral.
Allo Thioune, oui.
Waaw, ça va sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, man la Bamba, yaa ngi direct ci Feeling Dakar. Y a du nouveau là-bas?
Du nouveau, waaw.
Lu xew exactement?
Bon, il est sorti libre, il rentre chez lui.
Ah ok, il est sorti libre.
Waaw, day ñibbi këram daal, téyewuñ ko.
Ok.
Il reste à la disposition du procureur.
Ok.
C'est tout, ouais.
Jërëjëf kon. Merci beaucoup. Voilà, mu ngi noonu. Donc ci xibaar, donc il reste libre, mais dossier bi aussi danañ ko yóbbul le procureur. Je pense que ci dossier Ngoné Saliou bi lay xaw a ñu rôle. Donc mu ngi noonu, information, Sa Wolof est libre, donc il pourra regagner tranquillement fi nga xam ne rek moo di këram. Donc loolu mooy information bi, Daouda.
C'est-à-dire?
L'affaire Sa Wolof.
Oui.
Oui, il rentre libre peut-être justement ci par rapport ak convocation bi.
Alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax a baax. Yoon moo ko woolu woon, dem na yoon déglu ko. Yoon déglu ko nag ba pare, nee na ko nag demal ñibbi. Waaye dossier bi ña ngi ko bàyyi ak ñi nga xam ne moo di le procureur. Maintenant moom la ñuy xool lan moo cee def. Loolu sant la. Parce que dem moom ñaara mën a am. Nga dem ñu téye la, wala nga dem nga génn. Te nag mbir mi moom xaw ma lan, Sa Wolof góorgóorlu na ba nekkul mbirum politique. Sa Wolof góorgóorlu na ba ñenn ñi fi ñu ko bëggoon yóbbu ci benn kër. Góorgóorlu na ba loolu amul. Yëkkati na ay kàddu, ñenn ñi jàpp ne kàddu yi ñaaw na, mu baalu. Comme ko waroon def, def na. Naam nag information ya ma ca jotoon mooy ka nga xam ne moo di kilifa ka mu doon waxal baal na ko. Waaye comme ñeneen ñoo jugoon yëkkati ay kàddu te def nañ seen plainte, yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam, déglu ko. Maintenant ndax kàddu yooyu mën na am nu mu demee wala am na nu mu mënul demee, ñoom ñooy définir. Waaye lii rek li muy wanewaat ne mooy mbir mi du yomb. Wax bal la, dina bëri xaaxaan, dina bëri ñu bëgg ak ñu bañ. Waaye lii yëpp lu muy wanewaat mooy gën a xam fan ngay teg sa tànk. Mais ça ne veut pas dire que Sa Wolof na mu doon waxee du ko waxee, mais si respect. Ça ne veut pas dire que conviction ak gëm-gëm ga mu amoon day deñ. Mais ça ne veut pas dire aussi mbirum xoqatal lay doon ba ñenn ñi bëgg ko utiliser si li nga xam ne moo di langum politique. Sa Wolof bi ma xam doxewul noonu. Beneen bi mooy damay jaajëfal kër gi bu baax a baax a baax, parce que parfois ma gis yenn décision yoo xam ne jël nañ ko et parfois mu poser des questions et que heureusement ba boroom kër gi seetaanu ko. Parce que tey dinañ la andir mbir ne la dañ laa mettre mise en demeure pour yow, objectif bi mooy kooku nga ragal boo doo ko tegati sa plateau, wala tey nga xool kooku ngir ba ko di njiitum kër gi. Li tax ma gën koo jàpp bokk na ci nit bu nekkee ci ay jafe-jafe nga bañ koo bax, nga téye ko. Ndax dégg naa ci waxtaan mu ne ma Daawda ma mënuma nekk nit mu am ay jafe-jafe ma ba ko mu dem. Nag nit booy ànd ak moom day neex nga ànd ak moom. Muy metti nga ànd ak moom. Te man mii de bi ma déggee kàddu yooyu tax na ma gën koo jàpp. Parce que da ngay nekk ci penc mi, am na ñoo xam ne li ñuy gañe ci yow la ñuy xool, ay bis boo xam ne dañoo nar a yàq sa business ñu bal. Waaye nit ki nga xam ne naam difficulté am na, jafe-jafe am na, mu woo la, ngeen toog waxtaan, ngeen trouver terrain d'entente, wut solution. Xamal ne tey dañoo yónni yàkkamte ñu, waaye liggéey bi tey lay gën a dem ca kanam. En tout cas sincèrement, pour vous dire vrai Bamba, loolu dama siy jaajëfal direction Feeling Dakar, mais en particulier le PDG. Loolu day wanewaat rek ne ñii di ñëw di wax ci moom dañuy gën a am fitum ñëw. Parce que nit bu nekkee ak yow, bu lay jox cër rek mooy ndax bu nekkee ci jafe-jafe di nga taxaw. Te nit ku ne loolu lay ñaan. Cun aussi di ko jaajëfal, te loolu mooy ànd. Ànd bi dañ naan fidélité mooy boo ànd ak nit pendant les moments difficiles nga gis ko ci yow. Yow mi fa nga jógee, man mii xam nga ne Yàlla ma nattoo ne ci liggéey bi ma ne ak ni mu tënkoo ak engagement wu jàmbur yi moo tax.
Waaye lii rek alhamdulilah lay doon. Ñuy xaar suba incha Allah mu ñëwaat continuer def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Incha Allah.
Pour wax ne moom mbirum wolof ba mu gëmoon tey la ko gën a gëm. Vision ci politique tey la ko gën a am gëm. Engagement am tey la ko gën a gëm. Te la mu doon wax démb tey la koy gën a wax. Léegi nag muy moom, muy man ak keneen, nañu góorgóorlu rek ba lépp loo xam ne day yàqum pénc buñ ko def, te yow nga bañ a yàq liggéey bi aussi.
Waaw, faut passer, faut laisser passer parfois aussi.
Non, non.
Voilà, allez-y, ah, kon fi nga nekkoon.
Non, pare naa.
Ah, jërëjëf, merci.
Ok.
Jërëjëf.
Abdou Khadre, kay waxal Bamba.
Témoignage bi am na solo trop.
Déedéet.
C'est bon.
Mënul continuer.
Témoignage bi am na solo, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu jàllaat ci beneen actualité boo xam ne
Balaa ñu continuer, li nga def mu du di nga ko def wala doo ko def?
Daouda Arfa.
Déedéet, loolu yëpp waxante ma ak Dem.
Voilà. Ñu jàll s'il te plaît beneen actualité, bàyyi loolu.
Nee ma baal ma, mais ça c'est quoi?
Daouda.
Non Bamba.
Daouda, waaye loolu saa yi jëf fu ma toll nga xamut fooy loolu. Ñu jàll ci beneen actualité, Daouda, justement ci question judiciaire, xam naa sax fa la ñuy tëjee question judiciaire yi. Mooy tey Badara Gadiaga tey lañ koy auditionné sur le fond ci mbir mi ñu ko tegee woon loxo boobaak léegi aussi mu ngi ci kaso gi moom tamit.
Ah, na yoon def liggéeyam, Bamba. Ku ñuy déglu moom dañuy xaar yoon déglu ko rek, après ñu xam wax dëgg Yàlla, sincèrement. Man moom dossier moom bu duggee fee, maa la ko ñaan, bàyyi ba mu génn rek ma wax ca.
Ok.
Waaw, leen daal xam naa moom. Yoon a ngi def liggéeyam, après li fay wàccee incha Allah ñu mën ko wax.
Incha Allah.
Leen daal wóor na moom mooy di nga toog si pénc am lu bari loo xam ne moom nga wax. Li nga doon wax naam dugal na la ca, am na ci yenn yoo xam ne gis nañ ko ay transfert ak yooyu lu bari dinañ ko xam. Parce que ji nga dafa am ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi si pénc bi di wax. Mais parfois bu ñuy wax du ñoom ñooy wax, dañ leen di waxloo. Si nan la ñuy waxee? Est-ce que dañuy wax ngir seeni coobare bopp? Est-ce que dañuy wax parce que dafa am lu nekk ci ginnaaw? Rawatina si ñenn ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne dañoo nekk mission la ñu ne. Mission bi moo di lan? Am na nguur gu fi nekkoon te nguur googu jóge nañ fi, ñu gis ñenn ñi daaw ñoo doon wax ñooñu musiba, waaye tey jugaat nañ di waxaat ni musiba. Est-ce que réellement li ñuy wax par conviction la ak gëm-gëm la? Je ne pense pas. Est-ce que li ñuy wax dafa am loo xam ne moo ci wundu? Dina ma jaaxal. Parce que bu ma gisee kenn ku mel ni ñoom, ñenn ñi nga xam ne tey bëgguñu nguur yi wala ay opposant lañ, ñaar nga toog ak ñoom ci benn bërëb, xel dafay tee. Léegi nag yoon dafay tijji enquête si li ni mel, xool est-ce que yow réellement sa conviction ak sa gëm-gëmu bopp ngay wax. Est-ce que li ngay wax dafa am leneen loo ci jublu? Loolu nag am na lu ca yoon waxoon, te am na enquête bu fi tijji woon. Am na loo xam ne gis nañ ko si côté koppar, loolu la ñuy continuer. Loolu nag buñ ci continuer am fuñ ca toll xam ne kii kat la muy wax parce que conviction la, gëm-gëm xayrul. Bu nekkee ne kii li muy wax day wax parce que dañ koy jox koppar, yoon day def liggéeyam. Parce que est-ce que lan nga si jublu mooy discrédit wu li nga xam ne mooy suñu institution? Lan nga si jublu mooy insulter? Lan nga si jublu tey mooy manipuler wax leneen la day doonaat leneen. Te ni ni mel nag noonu lañ ko war a continuer. Au delà si moom am na fi ay kër yoo xam ne ay télé lañ, ay opposants ñoo ko moom. Dañuy xëy suba ba ngoon, plateau yi ñuy teg yëpp, ñi ñuy teg ñëpp ay nit la ñoo xam ne benn yéene rek la ñu am, mooy lu yàqal gouvernement bi. Te loolu mënul continuer. Est-ce que dañ koy wax parce que gëm-gëm la? Ñu ci ëpp jàpp ma ne gëm-gëm la, ay mag yu naan ndox bu tàng lañ, suukar see tax. Léegi nag da nga koo séq ak kujje boo xam ne ki war a faire face nekku fi. Am na ca ñeneen ñoo xam ne dem nañ ba si biir ne dañoo bëggum duggum kaso parce que li ñu bëgg a xam lan la gars yi di mos bay changé wu. Te ñu bëri soppeeku nañ. Soppeeku bi nag du conviction, soppeeku bi du ay gëm-gëm.